Good morning there. You're watching QTV this morning, and I am your host, Jenna Sonko. So welcome on board on my flight, and please fasten your seatbelt.
Well, Belt.
We're about to go on a ride.
This is Air Dabia. You know, I mentioned it on the... We are here.
Yes, MS raise na hanam bi de. MS, welcome to the program.
MS knows Air Dabia. You know Air Dabia, bro?
Yeah, Air Dabia. Amoon na jamono nag.
Amoon na jamono de.
Ndeysaan.
Ah, amoon na jamono de Air Dabia.
Oh.
Waaye yéen, man fan laa nekkoon? Xanaa loolu yan at la? Because man remember wu ma loolu.
Waaw, fekk maybe yaa ngi dem primary
Xam naa.
Xëj na maa ngi woon
school
Xam naa boori
ay primary
or
91
one, primary two.
nursery.
yooyu noonu, 91, 91, fekk foo nekkoon?
Déedéet, 91 judduma.
91 juddu, gis nga tay boobu noonu.
Déedéet, man xaw ma nine loolu tamit 91 la.
Nine boori 91 si 90 la 91.
Waaw, si 90s, 91,
Si déedéet,
Waaw, yooyu noonu.
92, ba sa time Yaya Jammeh, yeah, even the
xam nga man si late 90s, man si late 90s si. Ah ok, because man si late 90s si laa juddu. So xam nga boobu noonu xëj na duma ko mën a remember, waaye àdduna gudda tànka. Tey yéen mun ngeen a remember Air Dabia in the 90s, man ma toog ak yéen fii.
Ñu toog fii xamu leen.
Waaye yàllaay dogal.
Waaw, loolu moom
Waaw, loolu mooy affaire si nag.
Eh, waaye yàllaay dogal waaye kese.
Waaw, lii yëpp si kéemaane gi la. Waaw.
Waaw, kese kese.
Kon del si nañ tey Monday la, altine.
Waaw, how was your weekend?
Yes, I had a great weekend. I went out with a friend. We were all around Brufut.
Okay.
responsibility. Ñun tam suñ bàyyoon suñ loxo du dem.
Du dem. Déedéet.
So we are trying to get what we deserve, what we luñ moom.
I like the fact ne Gambia Press Union, I mean, they stand for their journalists. I mean, why at some point they also advise their journalists to follow the ethics all the time.
Yeah, absolutely.
So they are not focusing only on preventing journalists from being harassed or something, but also telling them to follow the Cherno Jallow Code of Ethics.
Waaw. Waaye xam nga, these are what unions do globally. Ñoom most of the time things to happen, they have to react, because suñu react to tam yow gis nga the Gambia Transport Union, how they are, most of the pronouncement yi they make, dañ dee seet seen members yi. So generally I think it's just a general behavior that all of you guys took a look at before, and they're talking about specific vaccines that all of these children have to use, which is not the AstraZeneca that we all use, but different, different ones. So to further educate us, I don't want to have it wrong. So to further educate us in relation to that, we'll be joined by Gando from the Ministry of Health to further educate us as to some of these specifications and the modalities of being able to get the vaccine. COVID-19 is still here. But, and again, the fact that probably majority of the people are vaccinated is a good thing, because then when we travel, we know we are secured. When traveling now across the world, it's very difficult because they are not sure who is vaccinated or not. If we have like full coverage, universal coverage, then we'll be okay and everything will go back to normal, because traveling moom si COVID bi moom, wax dëggu yàlla moom dafa metti, and it's because of ñëpp jëluñ seen jab si.
Yeah.
So I think it's important. So moving on, we have a Wolof proverb today.
Yes, maa ngi gis fii saabu du fóot boppam.
Ah, saabu du fóot boppam ñu ne.
You know, saabu du fóot boppam. Meaning, waxal loolu si angale.
Saabu du fóot boppam. Déedéet, mënuma ko direct translate. Maanaam you should not blow your own trumpet.
Non,
Si angale.
Non, mu ne nga def ko direct.
dama bëgg nga translate lii mu nekk direct.
Soap cannot wash itself.
Te xam nga ne direct translation daf dee am sometimes.
Yaa ma wax ma def ko direct translation, def naa ko.
Soap cannot wash Soap cannot wash itself.
Soap cannot wash itself. So mu ngi wax saabu du fóot boppam. So MS, yow loo si wax saabu du fóot boppam?
Waaw, saabu duy fóot boppam, loolu wax bu yàgga la, mag yi dañ ko dee wax. Comme léegi-léegi nga gis nit di jay boppam, yenn jay comme daal di pugaro, di wone ne yow yaa mun lii, yaay Badu man lépp, wala Balde man lépp, maa def lii.
Maa def lii. Su nekkutoon man.
So I think this is about humility. Like humility la moo wax. Like soo xoolee translation bi, it's talking about humility, trying to be nga.